Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci internet bi, dooree ko ak artiste boobee nga xamante ni mu ngay joué ci série sénégalais yooyee nga xamante ni ràññeeku na lool, di wuyoo ci turu Arona Benga. Moom Arona Benga, la nga xamante ni nag dal na ci kawam nekk na li nga xam ne mbir mu yéeme la lool, ndax ñu ngi ko jàppee foofee ca diwaanu Rufisque ci li nga xamante ne moom moo làmboo wàllum drogue. Moom la ñu koy toppee, moom moomee nga xamante ni moo di Arona Benga. Gannaaw recherche yi nga xam ne moom la police daal di def ba daal di leen di jàpp ci boobu le oto, ñu daal di yor loolee nga xamante ne moom moo di drogue, nekk la nga xamante ni yéeme na guddi yi ñu toll. Moom Arona Benga mu nga ca loxol yoon te daal di génn àdduna. Ab dossier woy di dox ba léegi, nekk ñooñee nga xam ne ñoo nekk ca kaso ba jote woon ci mbir moomee nga xamante ni moo di mbiri Aziz Dabala. Mu mel ni loolee nga xam ne moo di ay révélation yu fa daal di tukkee ginnaaw ña nga xamante ni ñoo nekk ca kaso boobee nga xam ne laale nañ ci mbir yooyee nga xamante ni moom mooy faat bakkenu xale bu góor boobee nga xam ne ab bien aimé nekkoon fii ci diwaanu Sénégal, di def li nga xam ne moo di ab danse, ràññeeku lool, ñu daal di koy rey ci anam yu doy waar. Moom moomee di Aziz Dabala, xale yu góor ya ñu jàpp ci ay mbiram ñu nekk foofee ca kaso ba, ñu ngay wéy di def ay révélation, di wax li nga xamante ni fa la mbir ma demee ba fi mu yëg si. Nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Sénégalais yu baree bari di ca yiy yàbbi, ku nekk di xalaat wax joojee nga xamante ni moom la ñuy wax foofee ca kaso ba, rey xale bu góor boobee nga xamante ni moo di Aziz Dabala, nekk ab jeune boo xam ne ràññeeku na lool fii ci diwaanu Sénégal, ñëpp xam ko ba noppi itam di ko bàyyi xel. Mu daal di génn àdduna ci anam yu metti, ñëpp di ko jooy te noppeegu ñu, ay mbokkam ak ay xaritam, am di jàmmam, ñëpp di ko jooy. Moom moomee nga xamante ni moo di Aziz Dabala, ay mbiram di wéy ba léegi, ku nekk da ca waxtaanee. Ba léegi ñu des ca kaso boobee nga xamante ne fa la kookee nga xam ne moo di Kocc daal di nekk ca kaso ba. Moom Kocc ma nga xamante ni moo yoroon yooyu les vidéo. Mbir mi nag mu ngay wéy di enquête ba di dox, ndax ña nga xamante ni ñoom ñoo laale ci mbir moomu ñu ngi leen di jàpp benn par benn, ndax guddi yi ñu toll am na ñoo xamante ni dañoo jotoon a jëflante ak moom moomee di Kocc, joxante ak moom vidéo wala weccee ci li nga xam ne moo di ay image doon yàq ay doomu aadama. Mënees nañoo jàpp actuellement, ñu ngi leen di jàpp benn par benn, ndax loolee nga xamante ni moo di mbir moomu, képp ku ca laale waaye képp koo xam ne sa loxo dem na ca gannaaw ay vidéo wala li nga xam ne moo di ay photo ya nga yónnee woon ngir yàq kookee nga xamante ni moo di sam nawle. Loolu nekk na mbir mi nga xamante ne actuellement ñëpp a ngi koy waxtaanee. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar loolu. Képp ku ko mës a envoyé vidéo WhatsApp wala Telegram, actuellement jàppal ne message yooyu nga xam ne jotoon nga koo envoyé, mënees nañ laa fekk fa nga nekk daal di lay jël si, ndax nekk na enquête bay wéy. Ndax képp ku mës a envoyé ko ci li nga xam ne moo di ab vidéo jàmbur boo xam ne da ci def nuit wala da cee envoyé ay vidéo yoo xamante ni daal tegginewul, jàppal ne actuellement yoon mën na dal sa kaw. Ñu wëy ak yéen ba léegi ci li gën a fës ci internet bi, dem également ci coow li nga xamante ni moo dox ci diggante ki nga xam ne moo di My Bestie ak ki nga xam ne moo di Rox. Seen diggante baa ngay wëy, coow laa ngay gën a bari, kaddu yañ cee yëkkati jëmale ko nekk na kaddu yi nga xam ne sénégalais yëpp a ngi koy ñaawlu. Waaye itam dafa mel ni Sénégal gi yëpp a ju contre ki nga xamante ni moom moo di Rox, ginnaaw kaddu yi nga xam ne My Bestie génne na ko jëmale ko ci moom moomee nga xam ne moo di Rox. Ay révélation nag yu doy waar moom la daal di génne ginnaaw ba mu xamalee nit ñi que ni Rox mii ni ci ay gaal la jaar ba daal di yëg ci li nga xamante ni moom moo di foofee ci Europe. Moom Rox, gannaaw li nga xamante ni moo di jaar-jaar ba mu ko am, moom moomee nga xamante ni moo di My Bestie retracé na ko benn par benn, waxtaan ci ki nga xamante ni moo di waajuru Rox, di wax li nga xamante ni moo di baaxaay ba mu baaxoon, waaye itam di wax ci ki nga xamante ni moo di jëkkëram joojee nga xam ne dafa yàggoon di jëflante ak yaay Rox, su nekk li nga xamante ni moo nekk ay révélation. Sénégalais yëpp nag yëkkati ko daal di dalaat ci kaw Rox ginnaaw kàddu yi nga xam ne My Bestie yëkkati na ko ci live ba mu doon rëkk ni ki démb, wax ci li nga xamante ni moo di digganteem ak ki nga xamante ni moo di Rox, waaye kaddu yi nga xam ne moom la ko Rox yóbbante woon ba tax na moom moomee nga xamante ni moo di My Bestie mu daal di yëkkatiwaat yi la kaddu daal di ko koy delloo, ba noppi itam daal di xamal waa Sénégal que ni moom My Bestie dëgg la, diggante yaayam ak ki nga xam ne moo di borom këram ay xarit lañu woon. Moom moomee nga xam ne nag moo di Rox, actuellement ñëpp a ngi dal ci kawam, di acharné wu ci kawam. Coow yi nga xam ne moo ko topp nekk li nga xamante ni moom la yenn influenceurs yi di gaaw di wax naan kenn ku nekk ci ñun nag gaaw def ci ay ñaan, ndax moom moomee nga xam ne moo di Rox, kaddu yi nga xamante ni mu ngi koy yëkkati, waaye itam li nga xamante ni moo di coow li dal ci kawam metti na lool. Ci fan yi ñu génn, Rox xuloo naag ñu baree bari ci réseaux sociaux yi, rawatina ñi nga xamante ni ñoo di ay influenceurs, di defalante ak moom ak di dikkalante ak moom. Mu mel ni ñenn ñi ñu ngi koy challenge li nga xam ne moom moo di moom Rox tey dafa am li nga xam ne moo di defes, nekk li nga xamante ni ñenn ñi ñu ngi naan ko defet bi yow yaa ko mérité, yow moom nga xam ne yaa di Rox, ndax dangaa yàgg a toog ci internet bi di wax lu jaadu, rawatina nga koy wax ñi nga xamante ni seen yoon nekku ci. Ñaata doomu aadama moom la Rox daal di yàq, nekk li nga xamante ni moo nekk kàddu yi yenn influenceurs yi doon yëkkati ci boobule histoire. Histoire baa ngay wéy, ku nekk yaa ngay rëkkal sa morom ab live, waaye ku nekk yaa ngay wax ci sa morom loo xamante ni weñ wu ca dal dina daal di dee. Ñu ñëw ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi, dugg ak yéen ci li nga xamante ni moo di làmb. Làmb ji daal, xale boobee nga xam ne moo doon wuyoo Dame Junior nekk ab jeune bu nekk foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Géejawaay, di yëngu ci li nga xamante ne moo di wàllum làmb. Moom Dame Junior mënees nañoo jàpp actuellement mu nga ca loxol yoon. Moom moomee nga xamante ne ab mbër la, guddi yi ñu toll mu nga nekk ak garde à vue gannaaw li nga xam ne moo di recherche ba police doon def di ko jagleel. Moom moomee nga xam ne moo di Dame Junior mënees nañoo jàpp actuellement mu ngi ci garde à vue. Sénégalais yu baree bari di ñaan mu daal di gaaw jeex na. Moom moomee di Dame Junior dafa bëri ay sénégalais yoo xam ne dañ koy support ba noppi di ko topp, mu di leen bégal. Waaye tamit moom Dame Junior nekk mbër mi nga xam ne dafa bëri ambiance lool, xale yi bëgg ko ba noppi itam di ko topp ci loolu. Loolee nga xam ne moom lañ koy toppee nag ba garde à vue ko, mu gaaw daal di set, moom Dame Junior daal di delluwaat ci ay activité am. Beneen nag lamb gi daal di rëkk, sénégalais yëpp di ko xaar, amateuru lamb, nitu lamb yi bëgg lamb yëpp di ko xaar, nekk ci diggante ki nga xam ne moo di Liss Ndiago ak Diop 2. Mu nekk lamb ji nga xam ne ñëpp a ngi koy xaar, nekk lamb joo xam ne sénégalais yu baree bari ñu ngi koy gis seen bopp, ndax xale bu góor boobee nga xam ne moo di Diop 2 dafa nekk ci yoon. Waaye Liss Ndiago également jugee ci li nga xamante ne moo di ab défaite. Moom moomee di Liss Ndiago, mu mel ni waaj joojee nga xam ne moom lay waajal lamb joojee nga xam ne moo war a dox ci digganteem ak Diop 2 na pare lool, ndax Diop dafa nekk xale boo xam ne nitu lamb la, nekk commentaire yenn nitu lamb yi nga xamante ni dañoo bëgg li nga xam ne moo di lamb, nekk ay amateur di ko topp. Waaye lamb joojee nga xamante ni mooy dox ci diggante Liss Ndiago ak ki nga xamante ni moo di Diop 2, ay révélation yu doy waar moom la soog de cinq daal di def ton daal di ne li nga xamante ni moo di wàccaayu lamb joojee nga xamante ni mooy dox ci diggante ki nga xamante ni moo di Liss Ndiago ak ki nga moo di Diop 2. Moom Diop 2 moomee nga xamante ni jeune la, nekk ci lamb ji yàgg prouvé lool, nekk borom soow mi yëmbal benn baraag route de Boune, képp koo xam ne Malika Kër Massar moom la ñuy topp. Loolee nga xamante ne moo di nag wàccaayu lamb jooju, mu mel ni sénégalais yu baree bari pare nañ ngir ñaan ñooñu daal di janoo, rawatina ñi nga xamante ne ay nitu lamb la. Ñu ñëw ak yéen ci ak njaal jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di Bébé Bass. Bébé Bass nekk soxna ci ki nga xam ne moo di Papa Diouf, moo daal di ñàkk li nga xamante ni moo di frère am, ñàkk gi nga xam ne métti na lool, sénégalais yëpp di ko jaal. Moom moomee nga xam ne moo di Bébé Bass nekk li nga xam ne soxna Papa Diouf la, nekk ku yàgg si pot borom këram, topp ko rek ndeysaan, nekk jàmbaar lool, ba tax na li nga xamante ne moo dal ci kawam, nekk ki nga xam ne moo di frère am daal di génn àdduna, ñëpp di ko jaal ba noppi tam di ko masaw. Ni ki démb ba ñu koy denc foofee nga xamante ni moo di ca Yoff, sénégalais yu baree bari teew nañ ci bés boobu ba noppi tam di ko ñaanal, ci itam di ñaan moom moomee di Bébé Bass Yàlla daal di koy may xolu muñ, ndax gis nañ li nga xam ne moo di rangoñ ya nga xam ne toqee na fa ca biir boobu le enterrement, revue du corps ba. Moom moomee nga xam ne moo di Bébé Bass, xarit am di jàmm ñëpp teewal nañ ko. Gis nañ waa Subatel yëpp ñëw ngir daal di koy jàppale moom Bébé Bass, ginnaaw li nga xamante ni moom la ñàkk, nekk frère am bu baax lool la daal di ñàkk, mënees nañu ko wax, gannaaw li nga xam ne moo di témoignage yi jóge foofee nga xam ne moo di ca enterrement ba. Moom moomee di Bébé Bass daal di ñàkk ki nga xamante ni moo di frère am, ñëpp di ko jàll ba noppi tam di ko ñaanal Yàlla may ko xolu mu ñàkk dafa metti, nekk li nga xam ne moo di commentaire yu yenn followers yi, ñëpp di ko ñaanal Yàlla daal di koy may xolu muñ. Kookee nga xam ne moo di frère ci moom ci Bébé Bass moomee nga xam ne siiw na lool fii ci réewum Sénégal, nekk soxna Papa Diouf, ñu di ko ñaanal Yàlla daal di koy may xolu muñ ginnaaw li nga xamante ne moo di frère am boobu daal di génn àdduna. Ngeen woy di like tey aimé, di ñu topp fii ci Setsima TV, ñu leen di indil information yi à temps réel.
TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.